Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li arab naan kullu inaa in bi maa fiihi yandax, Olof naan lu naar bu ndaw wax ca berkelle ba la ko déggee. Waaye boo liiree taqdiisul ashxaas bu seen waaju loo mii, dangay xam ne wahabiste su sew si nekk ci TikTok bi, li ñu wax yépp ña ngi ko jëlee seen baay ñi seen maam. Waaye nag fañ seen suuf su baaxul, ndax ki ñuy jëlee suuf su xel mi day dem. Boo liiree lii ci ay tanaaqudaat, ay contradictoire, lii ci ay wax lu dul noonu, lii ci ay réeral, dangay xam ni kii xel bi nekku fi. Ndax yow boo nee mutasawifu ni duñ teewee juma, duñ teewee jotaayu xam-xam, jànguñu sharia, ñu ne la d'accord nañ, nga ni waaye man Tuubaa laa jàngee alxuraan. Tuubaa yi lan la? Loolu dangaa bëgg a wax ni yow la nga jàngee Tuubaa kon baaxul. Léegi dañ lay laaj kon yow kañ nga commencé julli, wala da nga tuub dugg ci lislaam bees? Kon nañ la jàppee tuubeen garaawul. Ñiy jooy loolu pareeguñu, mu tegal ñu si ñi nga xamante ne si duñ teewe jumaa, xamuñu dara ci sharia, àttekat bi wala suñ président bi ci jamono jii daf leen a war a tere jumaa. Waaye léegi doole yegg na ci tere jumaa ku dul dem jumaa, doole yegg na foofu. Inna hada la shay'un ujab. Pour nga xam ne nag waa ji loo wérul, wala su wéroon tamit bi muy bind téere bi am na lum jël. Am na benn waay bu muy faral di dëgërloo ay waxam, di ca dellu lu bëree bëri, Nicholson su ma juumul téereem ya ma nga nekk at tasawuful islaami wa taarixuhu ak as suufiyatu fil islam. Bëri na lu muy wax di ci dëgërloo. Nan nga mën a jëlee waxu ku dul jullit pour dëgërloo ko di ko ŋàññee ñoo xamante ni si ay jullit lañ? En même temps nag ma nga fa bàyyi Hemfer bi nga xamante ni si yàq na lu nekk Muhammad ibnu Abdul Wahab mii ci wax ni da daan naan ba màndi, wax ni da daan julli léeg-léeg, léeg-léeg du julli, léeg-léeg da daan takk jigéen ci zawaajul mutaa bi nga xamante ni si dafa xaram. Te ñoom ñaar ñëpp ku nekk nag bind nga ci diine lislaam wax ca la la neex. Léegi nañ taxaw ñaar ñoo xamante ni si duñ jullit, ñaar ñëpp bind nañ lislaam ŋàññi ca. Yow nga jël kenn ki gëm ko, dëggalee ko say wax pour ŋàññi ay jullit, bàyyi ka nga xamante ni si nag comme xam nga ni dafa xas sa sëriñ, xas fa nga bokk, nga ne kooku waxul dëgg. Ittaqillaha ya Ahmad. Nee na mutasawifuun yi dañoo xaajalikoo seen biir, ndax boo xasee nekk tiijaan dañ naan la baal ñi ci des, boo xasee nekk murit dañ naan la baal ñi ci des. Loolu fan la am? Tijaan bu xëy ni man dootuma wax ak kenn, tijaan rek laay waxal. Murit bu xëy ni duma wax ak kenn, murit rek laay waxal. Loolu amul fenn. Tariqa yi du suñ tariqa, ay yoonu yàlla la, moo ko wax di ñun suñu yoon nekku si. Walladina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana, ay waxam la moom yàlla. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, du ay yoonam moom. Maam Cheikh Seydi Xaaji Maalik wax ko ci Faakiha: fa turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Yaakaar naa tamit maam Serigne Touba mi ngi wax lu mel noonu ca Masaalikul Jinaan: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yuxiida. Léegi yoon yépp jëm ca yàlla, lan ngay doyee ñaari yoon? Léegi nag bu ko defee nga nekk ca diggante ba nag, jëmoo fee jëmoo fee, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Pour lan? Maadaama ñëpp ci yàlla lañ jëm koy, foo jëm baax na. Li ma ci jaaxal mooy nee na moom ilmul mantiq ma ngi ko jàngee Ndar. Waaye léegi wax leen ci lii, nit dina jàng mantiq ba pare ñàkk raisonnable ci façon bii nii, maanaam di wax lu ko wóorul ci façon bii nii. Waaye dangay xam ne bëgg a réeral, bëgg a yàq, wala sax bëgg a neexal ay nit yoo xamante ni si ab mbooloo su ndaw nga bëgg leen a neexal, dafay dugal ci feebaru xol. Te feebaru xol nag dara du ko faj loolu ak tasawuf bu wér, nga nekk sofiyanko bu wér di def nañ la ko sante. Tasawuf nag maanaam tur bu bees la rek ci loo xamante ni si lu fi yàgg la, tur bee bees, mais ñi fi jaar ñépp ay sofiyanke lañu woon. Kon wahabiste su sew si nekk ci TikTok bii di ñu bëgg a rey, dem leen ngeen jàngi, ndax kii ngeen topp nii xel mu neexul. Day wax lii ba nga ne ah, mu tourne page wax leneen weddi boppam. Dem leen ngeen jàngi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waa ji islam dugg na ci xol bi ba daw na, ñëw na Madina nekk jullit, di ñëw ci marché bi jaay, mooy ñiy gàddu bagage yi di dox di jaay.
Ndaw si ñëw di ko laaj, di ko laaj, bañ ni ko boo ko bëggee gis demal ci marché bi waxtu sàngam di nga ko seen muy jaay foofu. Ndaw si ñëw ba seen ko, waajaa ngi yore bagage yi, musuwaar 100, socc 50, nekk ci loolu ndeysaan. Ndaw si ñëw rek kan ko hélas ko an ko na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu commencé di ko lamsal comme nam ko tàmmee woon démb. Xam nga jigéen ñi rek seen bët la ñuy wax ak yow. Commencé di ko rego ji di melas ko di xam man li ma jaaxal ci jigéen ñi, bu ñu la bëggee dañuy génn làmmiñ def nii mel ni loolu. Man xaw ma làmmiñ bi ñuy génn xaw ma lan la. Ay mel ni xam nga gëléem moo gën a tàmm génn làmmiñ boobu, jikko la ci jikkoy jigéen. Yëkki génn làmmiñ bi laxal la ko tuuti lefa la ne ko bi mu ko defee ne waa ji ne ko yooyu jeex na léegi, man jullit laa, man jeex na, man jullit laa. Ndaw si ne ko man dama laa bugga, nan laay def, man yow laa xam. Mu ne ko xanaa nga fekk si ma dugg ci islaam, boo duggee ma takka la. Ndaw si dem ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, waa ji takk ko, ñu am jàmm.
Omar Sall ni mu nettalee qissa bi du dëgg. Dafa tuumal saxaaba, ab saxaaba, saxaaba bu màgg boo xam ne sax mu ngi faatu ci xare, shahid la. Nga xam ne sunu borom nee na ci alquran bul yaakaar ne ñi nga xam ne dañoo dee ci xare faatu nañ, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mu sosal saxaaba boobu, tuumal ko, saxaaba boobu ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad. Xoolal ni qissa bi ñëwee ci sunanu Abi Daawud, xadis numéro 2051: anna Marsad ibna Abi Marsadin alghanawi kaana yaxmilu usaara bi Makkata, wa kaana bi Makkata bagiyun yuqaalu laha anaaqun, wa kaanat sadiqatahu. Qaala ji'tu ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu ya rasulallahi ankixu anaaqan. Qaala fa sakata anni, fa nazalat wazaniyatu laa yankixuha illa zanin aw musrik, fa dacaani fa qara'aha alayya wa qaala laa tankixha. Ni mu dikkee ci sunanu Abi Daawud qissa bi mooy Marsad ibna Abi Marsad alghanawi daraan déposé ay prisonnier ci Makka. Makka amoon kenn ku jigéen ku fa nekkoon doon njaaloo, ñu koy wax Anaq. Anaq na xaritu Marsad la woon. Nee na ma dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah, ndax ma takka Anaq? Nee na ndax da koo bëggoon. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi, Yàlla daal di wàccee aaya bi wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin, dégg nga ko, aw musrik. Nee na sunu borom daal di wàccee aaya boobu, Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ma bu ko takk, laa tankixaha. Qissa bi ni la dikkee ci sunanu Abi Daawud. Léegi ñu dem ci Baxawi, tafsirul Baxawi, moom laa leen tafal noonu ci suuf. Soo demee ci Baxawi indi na fa qissa bi, mais maanaam ni mu dikkee ci tafsirul Baxawi ak ni ko Omar Sall nettalee nii dafa mel ni diggante maanaam penkook sowu, ndax sorante. Dégg nga lii mu ngi ci Baxawi. Wa rawaa Amru bnu Shuayb an abihi an jaddihi qaala kaana rajulun yuqaalu lahu Marsad bnu Abi Marsadin alghanawi. Dafa amoon benn waay ju ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad alghanawi, moom kaana yaxmilu al asaara min Makkata xatta yatiya bihum Madina. Daraan déposé ay prisonniers di leen jëlee Makka ba indi leen Madina. Wa kaanat bi Makkata baxiyun, mu nekkoon Makka benn jigéen ju daan jaay boppam. Jigéen jooju nag nekkoon na di xaritu Marsad sa jamonoy ceddo fil jaahiliyati. Falamma ataa Makkata daathu Anaaqun ila nafsiha. Ba Marsad dikkee Makka, Anaaq daal di koy woo si boppam, dana woo ko ngir ñu ànd. Fa qaala Marsad, Marsad ni ko inna Allaha xarama zina, Yàlla dafa xaraamal njaaloo. Qaala ndaw si ne ko fankix nii, kon takk ma. Fa qaala Marsad ne ko xatta asala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, xaara ba ma laaj Yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mu dikk si Yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy laaj. Nee na Yenent bi tontu ko dara, maanaam laaj ko ngir ndax ankixa Anaqan, ma takk Anaq. Nee na Yenent bi tontu ko ba sunu borom wàccee aaya bi wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw musrik. Nee na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ma daal di may jàngal aaya bi ne ma laa tankixaha, bu ko takk. Te Omar Sall nee na ndaw si ba mu ñëwee daf ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, daal di tuub, saxaaba bi daal di koy takk. Loolu du dëgg. Omar Sall mag nga, kilifa nga, joxal cër saxaaba yi te jox leen teggin. Yaa ngi dégg, nga xam ni ngay waxee ak saxaaba yi.